Nu ngi jëm ci làmb ju rëy diggante Parcelles ak Diamaguène.
Le 1er octobre à l'Arène nationale. Mbokk yi, Kajoor Production la ñu ci àndal ak Ibrahima Diop. Ouverture de saison de feu. Ñaari xale yu lamb yaakaar lool la Ibrahima Diop Kajoor Production boole. Waa Lansar, Jàmmagën, Sicap Mbao, Fora. Préparé leen ndax Mama Lamine a ngi ñëw. Mu war a jàkkaarloo nag ak Mboor Mboor. Waa Cambérène daal di ñëw, waa Parcelles 1 ba 26 kenn du des. Gunge seen doom góor a soog. Waaye mbokk yi, Kajoor Production yemuñu foofu, du xam ngeen gaaroo gaar dina fa jàkkaarloo ak Fils de Zallo. Sa Thiès bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ama bu Mbewaan. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Modou Vanda. Ak yeneen six combats yu neex ci bésu le 1er octobre. Mbokk yi, lamb ji nag en live pay per view lay doon ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche, miin ngeen ko. Bu leeree ñoom la, bu gaawee ñoom la, bu rafetee ñoom. Ciy Kajoor Production nee na daal derby Parcelles Diamaguène du jeex.
Ba taw jëlee sa bopp naa la duma.
Dama lay wax, booy bu gàtt, booy bu gàtt moo gën ndax mu neen boo amee nangu sax jëlal.
Nga ne yow la la jox. Nga ne yow la la jox. Wala tubaab bi. Billaa wallaay taalaay balu kanam laa lay dóor nga wàcc.
Ngay wax Lat Joor, ngay waxal ne Lat Joor ba ñëpp dawee maa fa desoon, ba ñëpp dawee tubaab bu ñuul bi. Waaw, dina leer. Ba ñëpp dawee maa doon génn. Maa doon génn. Waaw, bilaay kii li ma koy wax moo tay, kii li ma koy wax mooy bis ba dañoo taxaw dëggal boppam ñu bëri bëri xale. Waa jóg dama koy duma man sama combat yi dama leen
Waaw, combat bi nga mujjee bëre ci combat yi gën a métti ci saison bi ñu génn ci la bokk. Combat bu rëy la bëri ndax ba dee melaat.
Billaa wallaay taalaay kii moo gën a nooy Abou Ndiassé. Kii su taxawee ma duma ko. Billaay moo ko su taxawee ma duma ko. Dama ko duma ba pare daan ko, daan ko jël bu rëy.
Foo teg?
Du waa benn baraak, du woo waa Malick ak bopp Kër Massar, Thiaroye, Boune, bàyyiwuñu kenn, ñaakoro. Waaw, du woo ñëpp, du woo jëwriñ Franc, waaw, du woo jëwriñ moo, du woo Zoro, waaw, du woo Buur Seri Thiat, waaw, day sonn si combat bi, di jàpp bu baax a baax. Di woo Kap Ferraille, ñoom Jaga, waaw, di woo Papa borom lari, ah, waaw, mu ñëw jàpp ci combat bi bu baax a baax. Di woo Dungule, di woo ñëpp, waaw, bàyyiwuñu kenn, di woo Iba, waaw, Iba na ñëw jàpp ci combat bi, ah, waaw, di ko woo, waaw, di woo waa Tali bu xonk, sama fan club bi, ñoom Omar Ndiaye, bàyyiwuñu kenn, ñoom Laat Bil, waaw, fan club Buuba bi, waaw, ñoom Papa Pérési Aara, waaw, di woo ñëpp, ñoom laay Sida Rasoul, waaw, di woo ñëpp, waaw.
Waaw, Modou Mbaye di woo waa Guèye, maanaam waa Massam, ku mel ni Gora bu Sam, waaw, kii Souleymane. Maa ngi bàyyi ma gaal man sax maa ngi commencé ci ndaw ba ci mag. Waa di wax waa Kandanaar, maa ngi leen di ñaanal ñoom tamit. Di ñaanal waa Sambour 10, 100 mètres, Sambour 3, 31, yooyu yëpp maa leen di ñaanal. Waaw, dem nañ fa, dugg nañ ko, xam nañ li fa nekk lépp. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen ñoom ñëpp ñu génn, suñu génnee ba ci ñëpp. Di jaale Cheikh Sow, sama mag. Jabaram maa ngi koy jaale, dafa gaañu. Bu daan sonn sama combat la. Di woo waa Massam yëpp, di woo président Massam bi, di woo Ndiaga Ladou, maa ngi koy woo mu jàpp si combat bi. Balla Gaye 2 maa ngi koy woowaat. Sama patron maa ngi koy woowaat, di woowaat Sa Thiès. Di woo Poussé Ketchup, borom béy, gisaguma ko boobu ba léegi. Di ko woowaat moom tamit, di woowaat Mar Sam Mbaru Yàpp. Di woo ñëpp, di woo waa Daaru Marxabaaba borom bu doy, maa ngi leen di woo suba patron, maa ngi woo ñoom ñëpp. Bàyyiwuma kenn, Marxabaaba, kaw montagne, Gounass, Bagdad, Fiñ bi Daaru, maa ngi woo ñëpp. Di woo Mor Sey borom Mexique, maa ngi koy woo, di woo Sidi, maa ngi koy woo. Di woo Cheikh bi Daf, maa ngi koy woo mu jàpp.
Koy woo, waaw, di woo sama meeru koñ yi, ah, dañu sonn sama combat bi, di leen wax ñu ci jàpp rek day baax. Waaw, di ñaanal nag saa waay Bébé Waly, ah, Yàlla ko Yàlla may ndam. Waaw, di ñaanal sama président.
Jaajëf, kontaan nañ ci ñoom bu baax a baax a baax. Buuba bu Malika ak Lat Dior. Mbokk yi, day dem ci combat bi stop Hooligans moom moo koy bëre ak Ouf Garga. Combat bu am solo, combat bu doy waar. Seck Ndiaye ak Adama Ndiaye. Moom moom dem Ouf Garga ak Hooligans kaay. Waaw, waaw. Ah, ah. Kaay, ay waay, Ouf kaay, Ouf kaay, Ouf ñëwal rek, ñu ñett la, kaay. Ah, ah, ma xaar. Ah, ok, waaw. Kon réglé naa. Arbitre, ñëwal.
Ay Oligans.
Di masawu coono suñu papa yi ñu fekk fii lépp ci ndax suñu coobare. Di nuyu le promoteur grand Mansour Ba, di ko ñaanal balaa déwén muy boole six grands combats ci benn jour.
Amin.
Parce que mérito na ko, parce que kuy organiser journée yu mel nii, di mobiliser ndaw yu mel nii, kooku jar na jàppale te jar na ñaanal. Maa ngi nuyu suñu waa dëkk bu baax a baax, waa Morla, Fulum, Randu, yaa ngi dégg, di woo waa Pout bu baax a baax, tund Jandeer bi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di nuyu waa Dalifort, Maris, Maris 1, Maris 2, waa Yaraax, bàyyi ñu kenn, ñu ngi nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp.
Da ngeen rusal.
Waaw, auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Sant ñu teew ñëpp, sama mag yi, sama papa yi, sama xarit yi, ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal jàmm. Sénégal yàlla na jàmm. Ñaanal suñu grand Mansour Ba, dafa rafet xoolee xale yi def yëpp, yàlla na Yàlla guddal fanam ak guddal fanam.
Xam nga kii?
Xam naa ko, waaw.
Combat.
Xam naa ko bu baax, xam naa ko bu baax.
Daan nga ko?
Naa ko.
Loo gis?
Ndaanaan la, bërekat la.
Booy bëre, bërekat ak xeexkat.
Waaw, loolu bu ñëwee la dinañ la ko wan.
Xam nga ko?
Waaw, xam naa ko ci biir làmb ndaanaan ni nga ko waxee rek, dañ ko koy nangu.
C'est un fin technicien.
Jàmbaar la, dañ ko koy nangu, technicien la, dañ ko koy nangu.
Bëre moom lu mu laaj?
Lépp laaj lu làmb di laaj rek, ñun làmb la ñuy def, lépp lu làmb laaj ñu def ko ci ko def.
Ngi nii léegi looy ñibbi?
Waaw, moom amul lu may wax lu di ko ñaanal wér.
La amoo doo xam nga.
Fii déggoo ma, man làmb laay def, làmb lépp lu mu laaj, làmb la rek la ñu def.
Bëre dóor.
Waaw, nice, lépp laay àndaale incha Allah.
Waaw, moom li mu wax dëgg la, làmb bëre la ak dóor. Leneen.
Leneen moom ci bëre dóor bi laa ko yamale rek, mais yow
Waaw, bëre ak dóor ak leneen.
Leneen loolu day yóbbu.
Waaye yëpp saay saay la, après ñu ñëw daal.
Saay saay.
Boo ko xoolee xam ne saay saay, yaa ngi dégg, boo ko xoolee xool ma xam ne moom saay saay la. Kii daf ko ñaanal ko ak mu ñëw teew bu jour si incha Allah, lépp luy neex ci géew bi maa koy def, maay bëre, maay door, maay daan.
Xalaatam bu rafet la wax rek. La France c'est toujours très bien. Foofu laa yem. Boo xamul nit ki da nga naan eh.
Amul lu may trompé ci moom, amul lu may trompé ci moom. Saay làmb ngay dem de, pour nga def ko sa bopp bu baax a baax. Amul ay taw làqu féeree de, nee naa la làmb ji dañ koy poos, dañuy teg baraada, amateur yi kontaan. Man Elie si ab téere laa bëri sil de. Yéen sama supporter yéen laay waxal, bu leen yaboo ni ngeen sax tànk menthe fraîche lok suukar maa bëri si de gars yi, amateur yi laa bëri si. Waaw, ak jeune journaliste yu ndaw yi nii nii nii.
Non, bu fekkee dafay wax ay supporter bu ñu wax man ak suukar, kon supporter yi am pression. Non, non, jarul loolu. Lamb bu dee da nga koy cons da ngay non.
Sëñ Bamba ak kalamanaas bi ma fi ak kalamanaas bi, amul ku ci dencul ay drapeau, barki sëñ Bamba, te ñoom ñëpp a arrêté gunge ñu. Yaa ngi dégg, ñun déggoo ma, duñu ay ñu ñuy gunge ñuy nekk ay yaafuus. Yaa ngi dégg, kii làmb laa koy andil, wax laa la wax, làmb laa la andil.
Modou Mbaye moom lan la wax? Ñi mu àndaloon bàyyi yor nañ ay drapeau. Man ànduma ak ay xale, Yàlla dimbale na ma, ay mag laa àndal, ay magu làmb ñoom laa àndal. Man assurance Malick Diop sama baay, ku ko xamul dégg. Man làmb kenn du ma ci ñett li muy woote ci biir géew du poos lay woote. Sama tànk dama koy suul. Moom li muy woote na doon dëgg ci moom. Ñi waxoon dañuy xeex ak Garga yëpp, ba ñëwee ba ci làmb dañoo defee neneen. Man ay bañ daw.
Fii bu ñu mbuus, ñun ay Sénégalais lañ, yaa ngi dégg, làmb wàññi wàññi ñu ko fenn. Fii ku fi juddu sa maam wala sa papa takk na ngemb, tegul ngay jarul ngay teg, déggoo ma, saay fii bu teg.
Ay ku nekk sa bopp nga xam, man xamul ma la dara.
Xaalis yi ngay gis nii sax dañoo am ay mbokk yu takk ngemb.
Incha Allah rabbi.
Wooteel kon, wooteel, wooteel.
Voilà, may woo waa Dalifort bu baax a baax a baax a baax, Modou Mbaye, yaa ngi dégg, di woo monsieur le maire Baye Diop, le jeune maire, maa ngi ko ciy woo mu ñëw jàpp. Suñu yaay Awa Niang, ñu ngi ko ciy woo. Suma grand Alexis Dambel tamit maa ngi la ciy woo bu baax, doom day door a ñëw, maa ngi la ciy woo, di ci woo Caca.
Maris di ci woo ak ASC yu nekk Maris yëpp, ASC yu nekk Dalifort, ASC Cosaan, ASC Dalifort, xam nga bàyyi ñu benn ASC. Suma grand Ibulaay, maa ngi koy woo su jàppale ma, jëndal ma bolok ticket. Yaa ngi dégg, suñu papa ji, ministre de la jeunesse, man Oli maa ngi lay woo su combat, nga dimbali ma, jëndal ma ay bolok. Dama la ko Dama ñaan ngir Yàlla, jëlal sama gars yi coordonné yi nga déggante ak ñoom.
Ok.
Moon mbay di woo suma waa dëkk bu baax a baax a baax, waa Morola, yaa ngi dégg, Pulu Jandeer bi, maa ngi leen di woo bu baax a baax, ak sama dëkk papa Poul, waa Randu, yaa ngi dégg, di woo ñëpp, Siñaatu, Sébi, bàyyi ñu kenn. Di woo ci Sénégal monde entier, waa Sine fàttewuñu leen, waa Fatick, Góob, Jaxaaw, Suum, xam nga, di woo waa Sadio, Sokone, Bikol, Guy. Bon bay dégg ma wax bu baax. Combat bi suma papa, combat bi suma papa laa ko may. Suma papa laa Père Modou Diouf Diouf ak suma papa Père Tombe Sène ak sumay kër si ñoom Séni Dial Diop ak suma doom lay tax làmb ji làmbam la, na waa Dalifort yëpp ñëw jóg ma def.
Waaw, maa ngi gërëm waa Parcelles. Waaw, maa ngi gërëm honorable Sira Ndoye Sall, honorable député Moussa Gueye, président Lat Diop, Néné Fatoumata Tall, honorable député Mame Gueye Diop, Oumou Khayri bu président Bougane Gueye, Assane Ndiaye, adjoint maire Grand Dakar, madame Cissé borom restaurant la ndaje Dakar. Maa ngi woo Mbaye Doole borom États-Unis, Sëñ Modou Babou borom États-Unis, Tonton Matar borom France, Mbaye Thiam borom ONAS, Pedre Sy, Amadou Fall ONAS, Mame Sey Bité, Abdou Faye, Bamba bu Cambérène, Khalifa doom lay jës borom Brésil, Cheikh Meng, Khalifa portable, waa ECO, waa Bool Ndox bi Cambérène, Khadim Seck, Fala Meng, Milano, Papa Moussa Ndom, waa bërëb bi, waa Mbaaw, waa Kër Mbay Fall, waa Joal, waa Ñaaxar, waa Bungax bi, Issa Diop, Soxna Aïda bu Sëñ Saliou, Tino président supporter ECO, Bigué section féminine, Cheikh Omar ak Baye Talla Dione.
Waaw, maa ngi bay laa daanu, maa ngi lay woo bu baax a baax, comme d'habitude su waa Gaale, waa Pikine Ridis, bàyyiwuñu kenn, barki sëñ Bamba borom.
Kontaan naa ci ñoom, kontaan naa ci ñoom ñaar ñëpp. Mbokk yi, kàddu gi ci topp dañ koy jox.
Sama papa xaar, maa ngi koy woo ci làmb ji ndax moom ma jëlee fii yóbbu ma ci, moo ma fi jëlee yóbbu ma entraîné. Maa ngi koy woo ci làmb ji bu baax a baax, waaw.
Jaajëf, kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Beneen kàddu bi ci topp dañ koy yëkkati jagleel ko ki nga xamante ne ni mooy le ministre de la jeunesse. Bu ñu sañoon da nga jug ñëw taxaw nii jàkkaarloog Sénégal, ndax lii guléet muy soog a am ci Sénégal bi ñu duggee si làmb ba léegi, ministre ab ministre wala ministre de la jeunesse.
Jaajëf, merci beaucoup. Maa ngi nuyu waa axlu làmb yëpp, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo vice président CNG, mu teg ko ci mboolemu acteur lutte. Waaye nag di beral nuyoo promoteur de lutte bi nga xam ne suma wóllëre la, suma xarit la, muy Mansour ak équipe am ak staffam, nga xam ne su ma ci tuddee Papa Sow ak Ibulaay rek day mel ni, ak Pape Gueye day mel ni tudd naa ñëpp. Waaye nag di beral nuyoo mbër yi. Mbër yi nag su ma leen tuddee, su ma waxee Ada Fass rek wax Zos, day mel ni tudd naa ñëpp ak xale yi ñoom ñëpp, ñoom Papa Bari Bari, xale yëpp lim nañ juum. Donc ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm ci li nga xam ne moom la ñu organisé tey. Di wax ne sama ñëw bii, ñëw naa fi ci anam bu métti ndax Kaolack laa jógee, mais ci yoon bi maa ngi suivre affaire bi ci Facebook, mais ma gis une belle mobilisation de la jeunesse, mais gis aussi une belle organisation. Si laa ne xaaral ma jaar ñëw seetaan si. Ma am nag pour féliciter leen d'abord, ndax yaakaar naa tey ci suba maa ngi dugg ci internet bi, ma gis benn nit muy alerter population bi naan leen tey moytu leen diggante VDN ak autoroute, ndax ñi fa war a dajal la moo tax wóorul. Waaye tey li ma fekk Dafa wute lool ak lañ doon annoncé ci internet. Loolu nag su amee, dama ciy féliciter les supporters. Ñoom ñëpp dañ leen di féliciter pour ni mu démarré, ngeen fexe ba mu continuer noonu. Mais aussi dama ciy féliciter, di ci remercier les lutteurs, parce que xam naa ne def nañu sensibilisation bi ci war. Bëre bi dafa nekk bëre bu am solo ci ñun, ndax ñi ñuy dajale ñu nekk ay mbër yu am tour, macha Allah. Waaye nag, comme ni ma ko waxee sànq, suñu leen dajalee rek, xel yëpp dañuy am njàqare, dañuy tiit, ndax li ñuy drainer ci monde dafa bëri tellement que ñëpp ñoo xam ne dañoo jël axlu làmb am lu ñu ko catégoriser, dañuy jël lu bon di leen ko sànni. Moo tax tey ma ñëw fii, mu nekk première rencontre, ma ñëw fii principalement pour jaajëf. Merci beaucoup, jaajëf.
Jaa ngeen jëf.
Donc ma ñëw fii principalement pour def sensibilisation. Li ngeen ko démarré nii neex na ma lool, ndax si yoon bi su ma ci déggoon violence dama ñemee ñëw. Mais ni mu commencé dafa rafet tellement, moo tax ma ñëw fii pour wax leen li mu mel nii, le 8 na ko mel. Su ko defee ñëpp mën a gis ne ëxlu làmb kuréel bu ñu war a jàppale la, ëxlu làmb ñu am responsabilité ñoo fa nekk. Ndax salle bii ngeen gis ñu woo leen fii, meeting su amee fi lañ koy organiser. Lépp lu xew ci réew mi lu baax fi lañ koy organiser. Su ñu demee nag ba mun leen ko jox grâce à Mansour, yaakaar naa dañ leen sas te war ngeen wane ne yéen Sénégal ngeen bokk. Dëgg la. Bi may terminer nag mooy dañu nekk en partenariat avec Jambar Production. Ngeen am combat bu rëy boo xam ne combat bu mag la. Ñu amoon sañ-sañu bokk ci ñi nga xam ne ñoom lañ koy tuddee, mais ñu gis ne Sénégal, président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, mu ngi def effort bu am solo jëmee ko ci xëyi ndaw yi. Ñu am nag ci xëyi ndaw yi ñoo xam ne dañu ràññeeku ci wàllu promotion de la citoyenneté, muy les techniciens de surface, agent UCG yi nga xam ne ñoo nekk ci mbedd bi di bale. Ñu ne au lieu ñu koy jël di ko tuddee politicien, di ko tuddee nit ku am tur, jot na nag tey ñu xool xale yooyu nekk ci terrain bi di liggéey pour ñun, muy les techniciens de surface, ñu dajale leen bés bi. Ñoom le jour ji ñu simm seen tenue de travail, sol seen ñetti abdu, ñëw comme ni ko ñëpp di defee, wane na ñoom itamit ay Sénégalais en part
Jaa ngeen jëf waay.
Jaajëf.
Jaajëf, jaajëf, jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf.
Jaajëf, merci.
Waaw waaw.
Jaajëf, merci beaucoup.
Jaa ngeen jëf.
Jaajëf, merci. Donc maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm ci lépp. Léegi nag loolu c'est important ñu wax leen ko. Combat Zoss Ada Fass, agent technicien surface nekk ci terrain bi, ñoom lañ ko darajaale, ñoom lañ ko tuddee pour joxe leen en exemple. Ñoom ñooy bale, ñooy fobeere. Donc supporters yi ñooy bale dëkk bi di ko setal, ñoom la ñu tuddee combat bi. Donc ngelawaay dañu dem xam ne stade bi su yàqoo, ñoom ñoo koy balaat, ñoom ñoo koy fobeeraat. Donc ngeen demee message boobu, su ko defee mu nekk lu rafet. Loolu mooy message bi. Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. Incha Allah dinaa leen jàppale aussi ci combat bi. Ñu ko tuddee yéen ñëpp, dinaa fexe le jour du combat, muy supporteru Ada Fass, muy supporteru Zoss, muy mbër yi nga xam ne ñoom ñoo war a bëre deuxième, troisième combat, ñoom ñëpp incha Allah Mansour dina ma defal bilan bi. Ku ci nekk ma may leen ay ticket yu leen mën a fexe pour mu nekk journée bu rafet. Loolu vous le méritez. Ay jàmbaar ngeen, man xeebuma leen. Bokkuma ak ministre yi nga xam ne leen falee dañu naan dañuy moytu xale yi ndax banditisme wala dara.
Dëgg la.
Man yéen ñëpp man maa leen boole njaboote. Nu may jàppee ku am doctorat, nu may jàppee kuy liggéey banque, kuy liggéey ci administration, noonu lay jàppale kuy liggéey ci arène bi. Donc on est ensemble, xeebuma leen. Yàlla na Yàlla jàppale leen, Yàlla na Yàlla dimbale leen. May def nag un dernier message de sensibilisation pour ñi nga xam ne dañuy risqué di dem ci ay Nicaragua, di dem ci ay yoonu mer bi. Dañu xam ne Sénégal, président Macky Sall jëmbat na fi loo xam ne ku ci nekk su góorgóorloo dañu nekk sa wërsëg. Góorgóorlu leen, ñu toog fii, ñu ànd ak suñu président, su ko defee Yàlla mun ñu may ñu teg ci dëkk bi. Loolu mooy message bi. Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, je vous remercie.
Merci, jërëjëf monsieur le ministre, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Kontaan nañu bu baax. Mansour Ba, Mansour Ba, dégg nga kàddu yi nga xamante ne nii monsieur le ministre wax na ko. Lan nga ñuy wax rek ci loolu balaa ñoo continuer, Mansour?
D'abord, Modou, di remercier le ministre de la Jeunesse parce que c'est notre partenaire. Et au-delà de ça, dañoo am ay relations humaines. Mu nekk nit ku ñàkk ki ñaan, kuy jàppale jeunesse bi. Comme ni mu ko waxee léegi, li ñu marqué ci moom du affaire matériel, du affaire alal, mais day dugg ci biir nit ñi, di nekk ak nit ñi, di waxtaan ak ñoom. Xeebul kenn.
Ku ñëw mu recevoir la, ku ñëw mu wax ak yow. Ay quartiers reculé nga koy fekk par guddi mu fay dugg di waxtaan ak nit ñi. Ce qui veut dire que li mu doon wax fii lépp, c'est la réalité. Di wax ne aussi nit la buy œuvre ci citoyenneté à travers, comme ni nga ko waxee, SONAGED ak UCG. Lépp lu ci am rek moom moo ko liggéey ak son équipe de com. Donc di wax ni ñu ngi koy remercier bu baax, di ko féliciter, di ko wax ni rek di ko ñaanal li mu bëgg moom mu xam, Yàlla na ko suñu borom defal. Di wax aussi comme ni mu ko waxee, mbër yi soxla nañ ko leen jàppale, jeunesse bi soxla nañ ko leen jàppale. Lu mu leen mën a jàppale rek, bu mu ko xeeb, na ko dolli mu jàppale jeunesse bi yëpp. Wax dëgg Yàlla soxla nañ, mu ngi def ay effort yu important.
Dëgg la.
Mais lu mu ci mën a dolli rek na ko def, parce que ñun ñëpp ñoo bokk réew. Modou, di wax rek dafa am lu ministre wax sànq. Da ngay xëy rek gis am dugal dara tuddee boppam influenceur.
Waaw.
Ne
Gars yi, déglu leen, li am na solo.
Ku xëy rek dugal dara tuddee boppam influenceur.
Waaw.
Naan bu leen jaar fii, bu leen jaar fële, làmb fa am dafa am violence.
Waaw.
Ñoom mënuñu influencer kenn.
Influencé wuñ kenn.
Mënuñu influencer kenn. Mbër yi ñoo leen ëpp njëriñ ci société bi. Mbër yi li ñuy jàppalee seen ñi ñu dëkkal, seen i dëkkandoo, seen i famille, ñoom duñ ko def. Gars yi nañu rafetal jikko yi, xam ne réew mi ñun ñoo ko bokk. Les lutteurs sont des acteurs de développement, ils sont des acteurs de la société. Nañ leen jox cër, respecté leen, di woote ci non violence ak fair play. Di wax aussi, gis nga, interpeller le CNG directement.
Waaw.
Parce que on prend de gros cachets di ko fay ay mbër. Régulariser les combats normalement au CNG. Woote signature contrat, am ay mbër yoo xam ne du ñu ñëw.
Waaw.
Loolu ñun am na contrat bu ñu lii ak mbër, lépp lu ci war dañ koy def jusqu'au bout, amul lépp luñ ciy jéggal.
Waaw.
Di interpeller CNG. Les promoteurs, ce sont les bailleurs. Di investir seen xaalis, di def lu nekk. Mbër yi nañ am respect ci promoteurs yi, am respect ci amateurs yi, am respect ci presse beeg ñëpp. Mënuñu annoncé sa signature contrat, ñëpp ñëw toog di la xaar, ñu ne ñëwoo. Je ne sais pour quelle raison, mais quelle que soit la raison, les sanctions seront prises par le promoteur et j'espère aussi par le CNG.
Inch'Allah.
Di wax aussi les lutteurs yi nga xamante ne ñëw nañ ci signature contrat bi, jeexagul ñu dem. Loolu tamit du yoon. Da ngay toog ba signature contrat bi jeex nga soog a dem, parce que dafa am lu ñu fi dajale.
Dëgg la.
Ay autorité toog. Encore une fois di remercier le ministre de la jeunesse, suñu partenaire, ñu ngi koy remercier bu baax a baax, parce que lu ñu xewlee mu déplacé wu. Modou, comme li may wax chaque jour, man al àdduna du alal moo may góondi, man yëg-yëg moo may góondi.
Dëgg la.
Li ñu xewle day déplacé wu, wàccee boppam lool. Mënoon na ne ministre laa, du ma ko def, mais day ñëw teewe ko, accompagner ñu. Loolu rek ñu ngi ciy kontaan. Di nuyu sama mbokku promoteur yi fi toog yëpp, sant nuyu ma leen, rafetlu naa seen taxawaay, maa ngi leen di sant di leen ñaanal. Di nuyu sama ñoom papa, ñoom père Ndiouga, ñoom père Ibou Diouf, ñëpp maa ngi leen nuyu, macha Allah.
Dëgg la, macha Allah, am na solo, monsieur le ministre. Xam naa dañ lay yeewi rek, ñu bàyyi la nga dem yeggali ci yitte yi. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Jërëjëf, kontaan nañu ci moom bu baax a baax a baax. Jërëjëf, incha Allah. Mbokk yi, dañuy daal di yeggali li nga xamante ne mooy signature de contrat bi. Waaye Ibro Naajo mi ngi fi de, ci kanam tuuti dina ñëw bégal ñu. Waaw, Naajo mi ngi fi. Jaasi Pël ak Diamant Noir mooy combat spécial bi balaa ñuy dem ci grand combat bi. Jaasi Pël, Diamant Noir, bismillah. Waaw, am na solo. Aja masa masa gaay. Waaw, gaay bi Jaasi Pël kaay, Diamant Noir ne woon na la keroog jaasi bu doon sa xar jama.
Modou Mbaye, ginnaaw ma sant Yàlla, ñu si naan bi sant suñu ñaar waajur, di nuyu tey si salle bi yëpp, di nuyu famille TV TV, vraiment ñoom tax na seen fay. Waaw, di nuyu ñu ma àndal yëpp, sama patron Dante, sama frère, sama grand frère Cheikh Aliou, suñu président Boga, sama fan club yëpp maa ngi leen di waaw, di nuyu promoteur, ndax li yombul, di nuyu sama adversaire, di nuyu champion bi teew yëpp.
Waaw Modou, di nuyu ñëpp, di nuyu mbër yi, di nuyu promoteur yi, di nuyu di nuyu ñëpp ñu ko teew, di nuyu waa Morolan, di nuyu Morolan, di nuyu waa Medina, Gueule Tapée, Fass, Colobane, di nuyu waa Mbour, sama waa koñ gaa yëpp, sama Saas, Daaru Salaam. Waaw, di nuyu ñëpp. Ndax di mbokk bi.
Pël mu ne jaasi.
Kii xam na bu baax, kii du ma Ak adversaire moo tax ma jël ko.
Modou Mbaye, kii kan la daan?
Yow la waxoon ne daan na la ñetti yoon.
Barki Serigne Saliou Mbacké, loolu su amee yàlla na ma daan
Modou Mbaye, man du ma fen. Kii daan naa ko benn jour ñaari fan poids léger, daan naa ko final, yéeg poids lourd ko quart de finale. Daan naa ko romb rek.
Ma ne la barki Serigne Saliou Mbacké, loolu su amee yàlla na ma daan.
Naa ko daan.
Modou Mbaye, kii day dalal xel supporter, am na si lamb, amul si lamb ji dara. Kii dafa maa war a sant su toogee si média di def interview sama sago. Yow kan nga daan ba ñu ñàkk adversaire?
Naa ko kii ñàkk adversaire moo tax ma jël. Kii duma moroomam. Kii tàppet la. Li muy wax gëmu ko. Bis mu la jàppee yow di nga xam ne jaasi pël sa morom.
Loolu yàgg nañ koo dégg si mbër. Man du ma sa morom. Nga ne man du ma sa adversaire. Yow ñaata combat nga bëri?
Bëri naa huit combat.
Combat, man maa ngi si sept combat, six victoire, benn défaite, grand combat, ñaari grand combat bëri naa ko ak.
Ah, bëri nga ñaari combat. Nangu naa ko.
Bu bés ba maa la mën, maa la doole te man maay diriger. Diassy Peulh, bul nax sa supporter. Taxaw fii di naan daan nga may tubaab la, loolu laissez passer. Le huit man maay diriger.
Modou Mbaye, kii bu mu nekkoon maa ko fa dànkalee. Kii nekkoon waaye kii dëkk bi Bambey maa ko fa jëlee. Fekkaat nag daa ko fekk jaxaw gaa ko mu ci dugal foofu.
Modou Mbaye, lan moo lay wan kii lu muy wax day nax supporter am bokkuñu sax niveau. Moom léger bar lay bëri, man luur lay bëri.
Kii reen bu dee la ëpp ma dara. Kii reen bu dee.
Waa léegi woote leen.
Waaw, maa ngi woo waa Morolan yëpp, di woo waa ñeeb Fulum Tiin Nduxum Jaara Jaasa Cilaan Kolobaan, waa Mbour, di woo Mbour Séréer, Mbour Tukulóor, Daaru Salaam, di woo Guy Mëj sama gaay yi John Nouvelle, di woo waa Père Maysa, ñoo bokk écrit sax naa si billet yi da nga si jàpp naa wax bu la ndam mu ñëw.
Yéen bokk dëkk wala écurie yi bëriwul de.
Waaw, ñoo bokk dëkk ba rek. Naa woo ndam bi mu ñëw nga jox ko sa kër kii mu jënd billet. Di nuyu met sama ñaari jinne yi wax nañu bu yàgg. Met Mohamed mooy Boy Mela ak Ousin, kii mu ngi ci def man la ñu boobu bu yàgg.
Woote woote garaawul woote.
Waaye Modou Mbaye, keroog dama ñëw ma leen nuyu.
Waaw, mais wooteel laa la wax.
Modou Mbaye day wax.
Waaw, woote.
Waaye keroog nga ñëw may waaye.
Barke xeex ak yow.
Waaye bul xeex, xoolal kii, xam nga lan la affaire li muy wax moom la gëm. Gis nga loo xam ne si am te loolu nekk fi. Fii jamaa moo fi nekk tër sëng jamaa pour nga ko am.
Maa naa ko daal.
Wala ñetti yoon yaa ngi dalal seen xel.
Maa ko man, kii maa ko man.
Seydina Mohamed laa xamee si ku taxaw fi ne naa yow ma da ngay nax sa bopp.
Woote. Aca woote.
Waaw, maa ngi woo yaa Yaraax ñëpp, maa ngi lay waa Ndogol sama dëkk, xaw ma fenn fu dul foofu, ñoom ñëpp maa ngi leen woo, su ma limee ma juum. Waa di woo sama grand yi combat yi, sama grand ñoom Aliou, ñoom ñëpp mareyeur Yaraax yëpp maa ngi leen woo. Waa gaalu Kees, waa gaal Yaboy ñëpp maa ngi leen woo. Di woo Makumba Diouf, maa ngi koy woo. Ali Dia borom Max Sport, maa ngi lay woo si combat bi. Maa ngi woo mareyeur yëpp, waa di moo Aysa Yaraax yëpp. Waa di woo waa Ndondol, di woo suñu maire, maître Edouard Sène, mu ñëw jàpp si combat bi. Di woo Babacar Mbeng, waa di woo Ali Dia, ñoom ñëpp nañ.
Waa Aliou Dia.
Waa di woo as ci Bass Sidi Bass, suñu grand bu baax boo xam ne bés bu ñu amee combat day ñëw taxaw jàppale ñu. Waaw, di woo amateur Ndondol yëpp, di woo Ndondol yëpp vraiment ñëpp.
Merci.
Bon, dañuy ni CFA Jaxaw ñu ngi koy nuyu ak jaasi deux di nuyu Malem waa di ak kii.
Kontaan naa ci yéen ñaar, ñu ngi leen ñaar doy na. Bëgg maa bëgg nag ma ragalu ma la barki sëñ ragalu ma la.
Xoolal, maa ngi nuyu au passage sama gars yi, moom vraiment sama gars yi. Di nuyu suñu yaay Mbaye Ngulum. Waaw, di nuyu ñëpp, di woo ñëpp nag si combat bi. Di wax su jour ba fogole seereer maxey simna nuun fop, o kiino kiin fo gonum fo simangolum. Xoya nañ ten combat neke le 8 novembre mi fo Diassy Peulh, roga ci in ndam
Novembre da ngaa juum de.
Papa Ndiaye aja mu aja bëggal ñu Papa Ndiaye balaa
Naa la lak maa ci séeréer la ko làkk. Ci séeréer la ko làkk juum gi.
Jaajëf jaajëf. Mbokk yi, li taxoon ñaari champion yi ma wax leen ñu xaar, parce que ñoom ñaar dañoo bokk ci espoir yi nga xamante ne làmb dañ leen a yaakaar. Fii ak ñaar ñett ba ñeenti at dinañ bokk ci ñi nga xamante ne ay champion la ñu doon. Ma bàyyi la nga nuyoo, Modou Lo numéro 2.
Gannaaw bañ sant Yàlla di julli si Yonent bi, di sant suñu ñaar waajur baax a baax. Di ñaanal sama yaay, Yàlla fa yàgg ba fekkee sama njëriñ. Di ñaanal sama papa, Yàlla na Yàlla gën a xaar ko àjjana. Defal ko mboolem jullit ñu fi bàyyi ko ñëpp ak Mouhamed Faye ak Sara, waaw, ak sama ñoom maam ñoom ñëpp, xam nga.
Xoolal soo bi fii lay ñëw ci man nag bu ko coupé.
Waaw, di sant waa salle bi ñëpp nag, waaw, supporter yi, waaw.
Soo bi ci man lay ñëw.
Maa ngi leen sant di leen gërëm.
Jël ko nga delloo ma téléphone bi.
Aouzu billah, bismillah, ina wàlla yàlla. Jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Maa ngi nuyu waa Grand bi yëpp, pour ba pour, cat ba cat, Grand Médine, Parcelles bi yëpp, xam nga. Di bëgg suma yaay bu baax a baax ak suma papa, di nuyu suma mag Souleymane Sidibé, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defaral jàmm. Di bëgg waa PC, chambre 1 ba 50, chambre 14, maa leen di bëgg yéen ñëpp, di bëgg ñëpp daal.
Waaye yéen ñaar waxante woon ngeen ba buuxante sax keroog ci fële présentation bi. Alors bi ngeen demee, bi ko buuxee, loo yëg?
Waaw, moo kii làmb coow moo ko boole moom, mais du bëri du dara.
Modou Mbaye, ay mbir, barki Serigne Bamba, amaana ay mbir moo tax mu bëre ak moom, contrat bu yàgg. Mais nu ma la ko waxee woon, waaw, da ngay déglu. Kii benn guro la laa wax. Barki Serigne Bamba, waa suuf moom bi laa lay jox ñu moo ko.
Moo xam nga kii keroog daa waxoon deretam tuuru moo gën drapeau cuub quoi. Mais kii si jour ba, si kàttanu Yàlla, deretam dina tuuru, drapeau dina tuuru.
Modou Mbaye, man la jàmbaar si biir jàmbaar yi. Sama deret tuuru moo gën sama drapeau tuuru. Damay bañ ba xëy dee, Grand Yoff laa dëkk. Barki Serigne Bamba, kuy bëggaa rek 10 personnes. Amaana benn mbir xola, amaana ay mbir kii du ma téye, kii su ma ko jàppee dama koy cuub.
Barki Serigne Bamba, kii bu jour ba mën na ku dàq bëri, ko bu doole, ku gën a sonn ci làmb, yàlla na Yàlla may ndam.
Sama doon jàmbaar, Yàlla na Yàlla may ndam. Man 20 février 2003 laa judd. 2003, barki Serigne Bamba.
2004 laa juddu.
Munul nekk, waaye munul nekk, yokku ko.
Laa juddu.
Yokku ko.
Man mag foofu.
Xalam doo wax. Modou Mbaye, bëre bi day dagg sante di wax, yow xanaa moom nga. Noppil, xanaa moom nga.
Da ngay wax dama wax delloo.
Boo yow keroog fi nga nekk di dagg sante, bu nga génnee yaa raw Ami Mbacke Thiam.
Serigne Bamba, mënu maa def dara.
Bu nga raw, bu nga génnee yaa raw Usain Bolt. Booy nekkal nit nga wax.
Man maay dirigé. Bu jour ba am na laa sant na taxaw ba.
Moo tax ñu bëre de, mais yow teguma la bët sax.
Maa mën, maa ko doole, kii taxu maa jug si làmb bi.
Xola, may ma woote, may ma woote. Kii bu xola, kii moo bëree moom.
Papa woote.
Kii maa tax
maa la dégg woote.
Woote rek. King Saliou, kontaan naa si yow, ah, jàpp na si combat bu baax. Ousmane Sarr l'international, kontaan naa si yow, jàpp nga si combat bi. Maa ngi woo Adama Faye, saa yu ma amee combat moo siy jàpp, di ma jox oto, di ma jox lépp. Kontaan naa si yow, maa lay woo bu baax. Madiop Diop, doomu Grand Yoff, suñu maire bi, maa lay woo nga jàpp si combat bi. Mora Cissé, maa lay woo nga jàpp si combat bi bu baax a baax, sa doom moo aye. Cheikh Bakhoum, maa lay woo bu baax a baax nga jàpp si. Waaw. Kii Dramé, maa lay woo bu baax a baax. Ministre de la jeunesse Mbappé, maa lay woo, combat bi sa combat la, dig naa la cinq boolam nag. Jeena ba Dieng, maa lay woo si combat bi bu baax a baax nga jàpp si, sa doom la. Badara Kebe l'international, maa lay woo si combat bi nga jàpp si bu baax a baax. Ndiaw, doomu Nday Moulay, borom xaar Yàlla, maa lay woo. Xam nga, El Hadj Omar Gueye, maa lay woo bu baax a baax nga jàpp si, seen doom moo ay. Seexu Seexu Kuyaate, maa lay woo si combat bi nga jàpp si bu baax a baax a baax. Mamboy Diaw, maa lay woo nga jàpp si combat bi. Ousmane Sy Jasneer, sa doom laa, sa rax laa, waaw, maa lay woo nga jàpp si bu baax a baax. Di woo Momo Rasoul, maa ngay woo bu baax a baax mu jàpp si combat bi. Ousmane Ndiaye Kosé, maa lay woo bu baax a baax a baax nga jàpp si combat bi bu baax a baax. Ama Ndiaye, maa lay woo nga jàpp si bu baax a baax. Waaw, di woo ñëpp daal, di woo gars yi ñëw jàpp. Ëllëg bi bool bi jili sari dox nday yaa ma dégg, ah, bolok maa ngay xaar, maa lay woo si combat bi nga jàpp.
Wooteel.
Waaw, Modou Mbaye, waa di woo sama waa koñ, waa Gunaas.
Temps lañu amul, télé bi daf ñu
Waaw, di woo waa Gunaas, waa Guy ga Darkase, ñetti mbaar, waa Ndaan, xam nga. Waaw, monsieur le maire maa ngi koy woo si combat bi, ak Fouta Kosom, ak Omar Sané, ak Ndiaye Clinique, maa ngi koy woo si combat bi baax a baax, ak Habib Sané tamit. Waaw, ak Khadim transitaire, maa ngi koy woo tamit si combat bi. Waaw, ak Andaw, waaw, Andaw, ñu ngi lay woo si combat bi, jàpp nga si, mais ñu ngi lay woo nga si jàpp bu baax a baax. Waaw, ak Abdou Khadir Ndiaye, waaw, ak Ama transitaire tamit, ak waa Casamance, waa Ziguinchor, Jean, waaw, ak waa Mbam, waa Foundiougne, waa Thiaré, waa Foundiougne, Jean ak Tafa, waaw, ak Mam tamit, ak Lamine Faye, waaw, ak Fouta, ak Gouléré, waaw, ak waa Gambie, ak waa Kaolack, ak Thierno Samassa tamit, waaw, jàpp na si combat bi bu baax a baax a baax, bilaay, waaw.
Modou Mbaye, ah, di woo suma waa dëkk Taaxum Séeréer, di woo sama waa dëkk yaay yëpp, sama nijaay foofu ñu ñëw jàpp si bu baax, sama dëkk papa Casamance, maa leen di woo yéen ñëpp, waa Bignona, sama bàjjan yi ak sama nijaay yéen ñëpp maa leen di woo. Di woo waa Grand bi yëpp, zone 7B, xam nga, Cambérène fépp, di woo ñëpp bàyyi. Combat bi gaan bërëb bi benn jooy la, waaye gaan kii taxumaa jóg.
Waa di woo waa Ngaay, waaw, waa Ngaay, bàyyi ma fenn, waa Ngaay mexe, waaw.
Aja, jërëjëf, merci, kontaan nañ si yow bu baax a baax a baax a baax. Moustapha Laysaan na il faut.
Nu ngi jëm ci làmb ju rëy diggante Parcelles ak Diamaguène.
Le 1er octobre à l'arène nationale. Mbokk yi, Kajoor Production la ñu ci àndal ak Ibrahima Diop. Ouverture de saison de feu. Ñaari xale yu lamb yaakaar lool la Ibrahima Diop Kajoor Production boole. Waa Lansar, jàmm gën Sicap Mbao, Fora. Préparé leen ndax Mama Lamine a ngi ñëw. Mu war a jàkkaarloo nag ak Mboor Mboor. Waa Cambérène daal di ñëw, waa Parcelle 1 ba 26 kenn du des. Gunge seen doom góor a soog. Waaye mbokk yi, Kajoor Production yemuñu foofu. Du xam ngeen gaaroo gaar dina fa jàkkaarloo ak Fils de Zallo. Sa Thiès bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ama bu Mbewaan. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Modou Vanda. Ak yeneen six combats yu neex ci bésu le 1er octobre. Mbokk yi, lamb ji nag en live pay per view lay doon ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche, miin ngeen ko. Bu leeree ñoom la, bu gaawee ñoom la, bu rafetee ñoom. Ciy Kajoor Production nee na daal derby Parcelles Diamaguène du jeex.